Sagane gore sakay Sesogor nalay ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalay ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Sesogor nalaya ya fabona gore tanongel na sagane gore sakay Modou Lo xarañ Lo na xarañ do na ñoom na Yaxya Joob a refa ñege.
Abdoulaye Sarr. Abdoulaye Sarr Poids lourd, poids lourd.
Modou Lo Na xarañ to na jom na Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo Na xarañ to na jom na Yaxya Joob a refa ñege.
Poids lourd, poids lourd.
Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jom na Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jom na Yaxya Joob a refa ñege. Modou Lo xarañ Lo na xarañ to na jom na Yaxya Joob a refa ñege. Sarata Aïssatou Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou Yàlla na Mamadou Faselola Pasiya kanga jore. Sarata Aïssatou Yàlla na.
Ziar ziaratan mbokk internet yi, nuyu nañ leen, ziar nañ leen fi ñu leen daan nuyoo, di leen wax ne tey aussi dañ déplacé wu ñëw ba fii ci Parcelle, ñoo ngi unité 5 plus précisément, ñëw seet si un espoir, comme j'ai l'habitude de le dire, hein, une valeur sûre dans l'arène. En l'occurrence ki ma ñëw seet si tey mi ngi wuyoo ci turu Ibra Gabou. Ibra Gabou, le jeune lutteur pensionnaire de l'écurie Parcelles Mbooloo, invaincu jusqu'à présent, moom laa ñëw seet si ci seen émission Waajal Combat, puisque mi ngi waajal un combat capital, un combat crucial. Ci cadre boobu ci lañ déplacé wu tey ñëw fas yéene si ak moom waxtaan. Di leen wax si sama gaay ki ma ñëw seet si tey, xamee leen ko, ràññee leen ko, bàyyi leen ko xel bu baax a baax a baax, parce que dafa bokk ci làmb, nekk ci yoonam, di def ay preuve am depuis des années. Bokk na ci li waral tey ñu déplacé wu fas yéene séq ak moom waxtaan. Ibra Gabou, écurie Parcelles Mbooloo, mooy sama invité tey. Rakk ji, maa lay ziar.
Waaw, dolli ziar bu wér rek.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba.
Naka yitte yi?
Ñu ngi ci kawam bu baax.
Ibra Gabou bu Parcelles Mbooloo moom laa jàkkaarlool nii.
Waaw, mooy yoon.
Avant tout, lan ngay nuyoo dèjà ñi lay seetaan?
Waaw, comme mbëri ni ñu nuyoo rek.
Lan la mbëri di nuyoo?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla, di julli si yonente bi, di sant suñuy ñaari waajur. Sama waajur bu góor bi dëddu, Yàlla na ko Yàlla xaare arjana. Waaw, sama yaay bu fi des, Yàlla na ko Yàlla yàggal sama kanam ba mu fekkee sama njëriñ. Di sant sama fans club bi, di sant sama agent yëpp, Gora Tall, Moussa Diouf, Mor Diouf, di sant Grand Lay Bijoutier ak Xaarim Sarr Téer ak Cheikh Badara, sama grand la, moom tam bijoutier la. Waaw, di sant Fa Bigué, di sant famille Talen yëpp, xam nga, di sant sama waa koñ Parcelle 1 ba 26, di sant surtout koñ bi ma dëkk, waa Unité 7, parce que combat bi dañ si teel a taxaw, xam nga, nekk ci affaire yëpp. Instant bi man entraînement lañ ma sas, nekk ci affaire yi. Di sant sama waa gale bu baax a baax, di sant Abi Cissé sama mag, xam nga, xaw ma fayam quoi, ndax moom sonn na si man, xam nga, boobu ba léegi mi ak man quoi. Di sant Aïcha Koli, xam nga, di sant Mariama Sonko, xam nga.
Képp kuy bëggee Ibra Gabo rek, man maa lay sant di la gërëm.
Sant bi mënoo bàyyi ba fin bi nga sant gërëm.
Non, mënul ñàkk parce que xam
Wala da ngaa tiit, wala yow combat bi nga jël moo tax nga tiit instant bi commencé jaxase carte gi?
Non, du tiit parce que xam nga nit ki suñu lay defal lu baax ba nga am combat tey, su la télécherché wax ko.
Seede ko.
Waaw, loolu dafa rafet parce que maa ngi yow premier combat petit ba grand. Waaw.
Premier combat ba tey.
Waaw, ba tey.
Premier combat ba nii ba sixième wala.
Waaw, ba sixième.
Sixième combat. Sa premier combat ba sixième combat man la.
Waaw, xam nga tey loolu noonu man fàttewuma ko, moo wax ko dalay neex. Kon ñi may sant tamit noonu lay demee parce que tey bu dul ñooñu day métti. Ko ku ne xam ne lamb ji dafa tëjoon, ñu nekk en faillite. Xam nga ñoom Gora Tall, Mor Diouf, Grand Lay Bustier, Khadim Sarter, Cheikh Badara Bustier, xam nga gars yëpp jàpp si affaire yi rafet. Xam nga ba léegi nii, xam nga bàyyiwuñu.
Rakk ji, kan mooy Ibra Gabou?
Waaw, Ibra Gabo benn xale la rek bu ne ci yoonam nag. Waaw, kooku mooy Ibra Gabo quoi.
Benn booy bu soof, benn booy boo xam ne jàpp daan la xam.
Waaw.
Booy boo xam ne jàpp daan la xam, jàpp daan.
Waaw, mooy bu fekkee da nga nekk xale di liggéey, yaakaar naa ne ci man sama gëm-gëm, lu taxaw sa kanam war nga ko fi mën a jëlee quoi.
Lu taxaw sa kanam nga jëlee ko.
Waaw.
Booy nag, waaw, may ma tuuti, maa ngi ñëw. Rakk ji, lan moo la boole ak bëre? Sa histoire ak lamb fan la tàmbalee?
Waaw, li ma boole ak bëre, dama amoon sama benn copain boo xam ne ñoo bokkoon dëkk, Boga. Waaw, Boga mi ngi Zac Mbao quoi, di ko nuyu, di nuyu yaayam Awa Jeeju, tonton Sadio, yàlla na ko Yàlla xaar aljana yi gën a kawe. Xam nga moo amoon combat mbapat. Bi mu amee combat mbapat mu feebar, grand combat la woon quoi. Après mu jox ma ko, ma bëree daan. Ma bëree daan nag, lendemain bi si koñ bi fii dafa am kër yi ñuy wax kër naar yi. Kër naar yi fii ku fi nekk mbër ñoo la ko def. Man mii di wax ak man ñoo ma ko def. Am benn gaan boo xam ne dem si Yàlla si Omar Naar, sama waay la woon quoi. Xam nga gaan bu ma manqué la sama vie, yàlla na ko Yàlla xaaree arjana. Moo ko rakkam Abdou Naar. Xam nga may bëre mbapat di daan, ñu gis ma yóbbu ma seen kër. Di sant tamit Ndiaga Fall bu nekk Ross Béthio, daf may jàppale bu baax. Ma ko Omar Naar bi ci ma bi may wax nii la quoi. Ñu ne pourquoi pas mënoo entraîné nga nekk mbër. Ma ne may booy lii est-ce que wóor na quoi? Ñu ne ma noo entraîné. Léegi naar yi fat ma seen kër, Omar Naar ak Abdou Naar fat ma seen kër, may entraîné di entraîné ba tey Yàlla def li mu def nii. Mais Omar Naar moom yàlla na ko Yàlla xaara àjjana. Xam nga gaan bu ma manqué la quoi.
Dafa teel a génn àdduna.
Dafa teel a génn àdduna. Boo xoolee sama koñ nii sax, bâche bi booy takk nii, moom laa ci def photom di ko hommage quoi.
Di ko rendre hommage.
Waaw, di ko rendre hommage parce que combat bi nii, comme moom ñaanam yi le 12 décembre la, combat bi moom laa ko duppee quoi, moom laa ko hommagé.
Benn instant, rakk ji, est-ce que toj nga mbapat?
Waaw, mbapat moom bëre naa ci quoi. Bëre naa mbapat Doudou Bakar Sarr, xam nga ngaay, xam nga bëri na quoi, mënu ma ko jàpp parce que comme li nga wax rek, dama nekk xale bu teel a sob. Waaw, teel a sob, xam nga moo tax Yàlla teel ñu may tur bi nii. Noonu la demee.
Mbapat yi def nga ci dara?
Waaw, mbapat moom boo bëggee dégg dëgg moom, maanaam télé rek lañ ci tegul, te buñ ko tegoon ma jël ko. Jël naa nag xar.
Jël nga nag, bëri nga daan say morom yëpp, jël nag.
Jël naa nag ngaay buntu gaale Malick Thiandoum. Waaw, loolu jarul fàtte. Yanda deuxième année bi mu tëgg mbabatam, man maa jël xar bi. Waaw, loolu archive la. Waaw.
Jël nga xaalis aussi?
Xaalisam jël naa ko. Xam nga maanaam télé rek laa si jëlul quoi, franchement.
Mbapat nommé mës nga cee daan?
Mbapat nommé ñaari machines yi laa ci musa am. Waaw, mais musu.
Kan ak kan?
Maak mool 1, mool 1, keneen ki dama koy fàtte quoi.
Ñaari match nul nga ci am.
Waaw, ñaari Non, victoire yi moom mënu ma ko compter quoi.
Ñaata victoire? Ñaata défaite?
Non, zéro défaite quoi.
Da ngaa baax rek turandoo, yow da ngaa baax rek. Mais mën nga ma wax ne mbapat nga ba dem arène kenn mësula daan.
Waaw, mais xam nga man lu newul ci man du ma ko wax.
Mais da ngay soob boo ma ne daan woo mbapat, dama naan da ngay soob.
Waaw, mais xam nga gars yi maanaam bu la neexee wàcce léegi nga dugg si koñ bi nga laajte sama palmarès.
Amul kenn ku mën a yëkkati loxoom ne Ibra Gabou mës naa ko daan mbapat.
Amul.
Amul.
Waaw.
Mbapat nommé.
Mbapat nommé amul.
Mosoo daan mbapat nommé?
Musuma daanu mbapat.
Nga dugg ci arène bi en quelle année?
Arène bi moom jàppatuma ko parce que xam nga léegi lamb affaire bi dafa xaw a bouleversé wu. Corona bi dafa jaxase affaire yi. Comprends nga, say entraînement ngay nekk nelaw, entraînement nelaw, moo tax yu bëri daf lay xaw a réer parce que lamb ji dafa jaxasoo fi mu ne nii.
Sa premier combat arène kan nga bëri?
Sama premier combat ren maa ngi bëre ak Samba Ndeleng numéro 2.
Samba Ndeleng numéro 2.
Waaw.
Samba Ndeleng 2.
Waaw.
Nu mu demee?
Waaw, boobu yow yaa ngi foon.
Mais ñi seetaan xamuñu, man xam naa, mais ñi lay seetaan ñoo xamul.
Waaw, boobu bëre nañu, xeex nañu, bëre nañ, ma daan ko. Waaw.
Samba Ndeleng premier combat moom nga dajal nga daan ko. Deuxième nga am kan?
Deuxième combat ma am, waaw, ma am Issa.
Issa Tine bu Caaroy Géej.
Waaw, bu Caaroy Géej, waaw.
Nu mu demee?
Waaw, ma daan ko moom tamit.
Nga daan Issa Tine bu Caaroy Géej. Troisième bi nga am Baba Yo.
Non, ma am doomu Patar.
Doomu Patar.
Waaw.
Doomu Patar nga am troisième bi.
Waaw, doomu Patar tam ma daan ko.
Nga daan doomu Patar. Quatrième combat bi nga am?
Ma am Baba Yo.
Baba Yo bu Pikine, Pikine Nord.
Non, Baba Yo bu Pikine Falay.
Waaw, nu mu demee?
Baba Yo boobu lañ tuddee Papa Ama Baldé. Zil Balde moo ko indi, mu préparé wu nice, mu ñëw ma dugal ko top 5.
Yóbbu ko top 5. Baba Yo da nga kaa mbot.
Waaw, yaa ngi foon, dama ko mbot.
Mbot ko mbot mu rëy.
Waaw, noonu la demee nag.
Dugal ko top 5.
Yeah.
Nga jóge ci Baba Yo boobooy sa quatrième combat. Quatre victoires. Cinquième combat bi nga am kan?
Waaw, cinquième combat ma bëre Garo Gar.
Garo Gar, Garo Gar bu Déen. Garo Gar taxaw taxaw ñaata at? 5 ans daanuwul.
7 ans.
Cinq, non, 5, man 5 laa compté. Parce que premier combat am dafa ñàkk à Sangalkam digganteem ak Mbaytin, Mbaytin Junior. Mu jóge ci taxaw 5 ans yoo xam ne kenn mënu ko daan. Mu dugg Parcelle daan sa grand frère, sa grand frère la fi daan, Lamine Sène Karbala. Karbala la fi daan. Karbala di kullu ndaanaan, mësul daanu. Garo Gar kese moo ko mës a daan. Booy bi nga jëlee combat bi, xeeb naa la ci.
Waaw, parce que maanaam.
Maa ngi naan man Ibra Gabou, fan la mën a jaar, fan la mën a jaar Garo Gar, fan?
Waaw, loolu dëgg la. Xam nga tey maanaam àdduna lépp loo gis noonu lay demee, parce que nit ñi moom xam nga seen làmmiñ lañ yor di wax, mais man blâmé ma kenn, parce que liggéey tamit maanaam liggéey du caaxaan quoi, lamb du ay caaxaan. Boo si nekkee da ngay liggéey, parce que si nga ñu fekk nii ñu nekk ci.
Waaw, liggéey nga, mais moom day liggéey. Garo Gar ku ko xam-xam ne dof la, kooku dafa ñeme entraînement. Dafa ñeme entraînement de un, deuxièmement dafa mën a bëre Garo Gar. Il est très fort. Des fois combat day taxaw pirip dip. Garo Gar nga dajeeg moom au stade Iba Mar Diop.
Waaw, ñu daje, bi ñu dajee ba ma ko jëlee sax coow li bari na trop, xamul ki mu jël nii ak nii naa ak naa, xamul ki mu jël, mais man maa ngi sama rukk di liggéey. En tout cas xam naa ne man fi may taxaw bisu làmb ji bu ñu taxawee xam naa ne kii mënu ma faa jëlee. Yàlla dogal ñu bëree xeex bëree, ma daan ko.
Nga daan ko.
Ma daan ko.
Lan nga ko daanee?
Waaw, xam nga rek.
Lan nga ko daanee? Joxaat ma film bi, lan ngeen bëree?
Waaw, dañu bëree, dañu xeex. Dañu xeex comme moom sonkat la, dañ na bëreet moo dóor ko, arne ko mu dóor ma, ñu bagaar, mu dóor ma kuubu dal, ma arrière deux pas, joxaat ko gauche droite, mu ruux daw jàpp. Bi mu jàppee fàkket ma, ma xam ne li may fàkket nii daf ma arrangé ndax moom ndaama la. Mu fàkket ma benn, ma nangu, mu fàkkaatee ma ñaar, ma nangu, ñetteel bi ma dóor ko mbot.
Dafa chargé.
Waaw.
Nga teg ko ci anse bi.
Waaw, dóor ko mbot, waaw.
Booy jël bu rëy.
Waaw, noonu la demee.
Ma taxaw sama si di waaw.
Waaw, mu duggaat top 5 encore.
Mu dugaat top 5. Booy yaa réew, war na Yàlla. Booy yow ci n'est pas poli, yaru woo de. Yaru woo booy, jàpp gaay dugal top 5 moom nga fi nekkee.
Waaw, mais mooy yoon.
Baba yow da nga ko dugal top 5.
Waaw.
Ñu ne déet waaye Garo Gar nga dugal ko top 5.
Doomu Pata top 5.
Doomu Patar top 5.
Waaw.
Am nga 3 top 5.
Waaw.
Waaw. Kokoy Garo Gar.
Waaw, ku fekk Waaw, noonu la demee nag, ku si laam-laamee si top 5 yi nga dugg YouTube bi.
Kokoy Ibra Gabou. Bi nga jógee ci Garo Gar après?
Waaw, bu ma duggee si Garo Gar après ñu coow sama combat maag Ndiaye Tine, coow ko coow ko coow ko ba muy waaj a taxaw comme tapet la.
Kan mooy tapet?
Ndiaye Tine.
Ndiaye Tine nga naan tapet.
Ragal la.
Ndiaye Tine bawol bawol moom nga naan tapet.
Barki Serigne Touba.
Te xam nga ne li ngay wax dina ko seetaan.
Barki Yàlla tapet la.
Ndiaye Tine nga naan tapet.
Wóor na Yàlla, Ndiaye Tine tapet nga billaay.
Est-ce que xam nga ne Ndiaye Tine benn défaite kese la am ci arène bi de, mais num Kalmu Ndour moo ko fi tooñ. Grand Mbagnick kese moo ko fi jumloo daan ko. À part ça amul défaite.
Waaw, kooku nga wax sax yaa ko tudd, mais man ci Ndiaye Tine laa wax, mais Ndiaye Tine moom ci boppam tapet la.
Ndiaye Tine nga naan tapet.
Waaw, parce que combat lamb ji bu mu tijjiwaatee dañu doxaat suñu combat ba muy waaj a sotti, mu ruux rocceeku dem jël Baye Mandione 2.
Jël Baye Mandione Junior.
Waaw, kon fi gën a nooy lay xool, mais combat boobu noonu l'histoire retiendra la.
L'histoire retiendra. Maanaam ce qui veut dire yàgg-yàgg.
Waaw, jaan suuf tànk suuf, yàgg-yàgg dañuy daje.
Jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg-yàgg mbëkkante.
Waaw, dañuy daje, waaw.
Yàgg daje. Benn instant nag, instant bi gars yi utal nañu adversaire. Wax dëgg Yàlla, man yëg naa ne say combat yàqu na, man yëg naa loolu. Man yëg naa ne Ibra Gabou utal ko adversaire dafa jafe. Mais finalement, oh boy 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 boy, nga dugg Pikine, nga dugg Pikine, ñu dem ba écurie xam sa cosaan, jël l'un des plus grands espoirs de Pikine, l'un des plus grands espoirs de Kaolack, en l'occurrence Batista numéro 2. Ñu ne ma avance am, ñu ne la avance am mi ngi nii, nga jël ko.
Waaw, xam nga lamb ji man ñu joxaat sama ñu doxaatoon maak Fourière, affaire yi sottiwul, mu ruux. Ñu doxaat maak, non, waaw, maak George Bush, George Bush delluwaat avance bi. Yaa ngi compté trois mbër. Ñu doxaat maak Kaw Cissé numéro 2, affaire yi xaw a am jafe-jafe, moom delloowul avance bi sax, mais affaire dafa xaw a am jafe-jafe. Ci biir loolu mu rocceeku jël yoonu boppam. Waaw, ñu jox ma avance su Batista numéro 2.
Kon avance bi jaar na ci Ndiaye Tine, romb ñëw ci Fourière, Rombaat Fourière, dem ci kan? Dem ci kii waay.
Dem ci Kaw Cissé numéro 2.
Kaw Cissé 2 bu Dalifort.
Waaw.
Ñu ne déeta waay.
Waaw, ma dugg Pikine, waaw.
Léegi nag Batista numéro 2 moom moo jël avance.
Waaw, moom moo jël avance bi quoi.
Léegi yow, xam nga lu ma lay conseil? Yow lu ma lay conseil, nga delloo avance bi, bul jël avance bu Batista numéro 2. Kooku baaxul, sérieux wul. Booy boobu jàpp daan la xam, bëre daan ñibbi moom la xam. Waxuma la combat nommé de, arène bi daanoogul, daanoogul, mi ngi ci 6 combats, 6 victoires, mais day dugg ci àll bi, dem ci mbapat yi, dalante gaay yi, lu ñu teg mu ne ko kirtim nangu par force andi Pikine. Kooku sérieux wul. Batista numéro 2, ce gosse, il est très fort techniquement, dafa mën a bëre. Léegi man maa la conseillé, yow nga delloo avance bi, dégg nga, bàyyi ko fi, nga dem ut leneen lu gën a nooy tuuti, parce que Batista nooyul. Rakk ji, conseillé naa la de, man wax naa la lu ma xam. Dellool avance bi, delloo avance bi, jël avance su Batista numéro 2 wóorul.
Waaw, léegi jël avance Ibra Gabo nag.
Waaw, loolu tamit beneen dossier la, jël avance Ibra Gabou. Wax dëgg Yàlla, loolu tamit beneen affaire la, parce que man ku ma woo laaj ma Ibra Gabou, naa la ne booy mootul.
Ok, waaw, xam nga làmb moom, maanaam réussir dafa jafe. Yow xam nga li ma la wax, parce que fi nga jaar ba am li yombul. Yee, parce que rappeur bu mag nga. Waaw, rappeur bu mag nga, ku la xamul dégg na la, parce que ñun déglu nañ say son te teewee nañ ci yow quoi. Làmb nag nii lay demee. Affaire bi bu fekkee maanaam da nga si bëgg a nekk, mënoo am combat bu yomb.
Mënoo am combat bu yomb.
Waaw, mënoo am combat bu yomb. Batista numéro 2 moom xam na ne am na combat.
Mais yow it am nga combat.
Waaw, non, combat moom kenn du ko xeeb. Combat combat la. Damay préparer, mu préparer, mais dina xam ne dinañ ko longu mu ñibbi de.
Est-ce que xam nga lan moo yéeme ci combat bi? Ñaari mbër yu daanoogul lañ boole. Benn bi war a jóge Parcelles, beneen bi war a jóge Pikine. Booy Pikine bi daanoogul, xamul daanu. Victoire la xam, bëre jàpp daan la xam. Yow jàpp daan ñibbi nga xam, bokk nga ci booy yi gën a réew ci booy yi, jàpp daan ñibbi, dugal top 5 te jël yu rëy ngay daan. Batista, c'est un gosse très fort techniquement, bagage technique yi mu denc moo bari. Yow kenn demul nga des. Moo tax làmb ji day yéeme, parce que kenn ci yéen daanoogul, te xam naa ni amul kenn ci yéen ñaar kuy xajal. Yow doo ko xajal mu dem, moom du la may nga jàll. Jour boobu nan lay demee?
Waaw, jour boobu maanaam li ñu moom la ñuy jëli rek, li ñu moom la ñuy jëli, parce que ñun maanaam victoire jafewuñu quoi, te nekk nañ ay gladiateurs yoo xam ne nii ñun lu taxaw suñu kanam ñun ñoo ko moom quoi, franchement.
Taxaw sa kanam yaa ko moom.
Waaw.
Waaw, léegi jikko jooju nga yor, kee nekk Pikine, sa adversaire Batista, jikko jooju la yor, lu taxaw ci kanamam jàpp na ne moo ko moom.
Waaw, kon combat bi day neex.
Dafa war a neex.
Day neex.
Dafa war a neex.
Parce que combat spécial mënul yomb.
Ku ko tegoon grand combat sax am nga combat.
Grand combat la.
Batista numéro 2, Ibra Gabou, ku ko tegoon grand combat am nga combat.
Bu baax, combat bu neex. Yee.
Ku daan dem, ku daanu xaar.
Waaw, te moom mooy xaar, parce que man maa koy daan incha Allah bu neexee Yàlla.
Moom mooy xaar.
Moom mooy xaar moom. Non, moom mooy xaar.
Xam nga ni li ngay wax nii dina ko seetaan.
Bu ko seetaanee na teel.